CLD bu tey nag dafa nekk bu am solo parce que màggalu Nduuf ren mooy 28e édition bi. Mais boo ko xoolee, 1946 la tàmbali woon, ñu doon ko def ay wàcce kamil, ba 1993 ñu def ko nag màggal. Kon jaadu na ci état wu Sénégal, ni mu ko daan defee, mu organiser waat benn CLD. Ren itam Yàlla def ci kiimaan, parce que xam nga ne Réfane dafa nekk loo xam ne am na ci loolu, mi ngi bokk ci sama commune, muy commune de Ndiéyène Sirakh, am ci lu bokk ci commune de Réfane, am ci lu bokk ci commune de Touba Toul. Ñoom itam ñu war a def seen màggal le 15. Ñu dajale yëpp, def benn CRD nag fii ci Thiénaba, chef de service yëpp teew fi, ñu waxtaan ak ñoom. Mais bokk na ci li nga xam ne moo ma gën a marqué, gën a nekk sama problème, nga xam ne saa bu ñu jëlee màggal gi, loolu dafay nekk ci suñu xel, parce que ay kilifa yu mag dañuy bëgg a teew si ci Nduuf ngir fekke màggal gi, mooy yoon wi. Yoon wi jóge Xombol jëm Njagañaaw te jaar Nduuf. Xam nga, bu ñu xoolee dans le département Thiès, commune de Ndiéyène Sirakh képp moo ci commune boo xam ne jafe naa dem. Même ñoom état bi, actuel président de la République muy Macky Sall ñëw na fa 2002, mais dafa ñëw ak ay coono. Donc waxoon naa ko ko, mu ne dina ci jël matukaay. Samedi bi passé waxaat naa ko ko. Yaakaar naa ne nag ci message am à la nation ci 31 décembre bi passé, wax na ci ne dina ko defar. Kon yaakaar nañu ne ci 2022 bi, yoon boobu, incha Allah, bu ñuy defati màggal gi, dana nekk loo xam ne lu ñuy nettali la. Mais daal yoon boobu metti nañu trop, gàllankoor la ci màggalu Touba Nduuf itam. Suñu sañoon état bi taxaw ci. Bu fekkee dañu ne tàmbali nañ ko, ñu ngi ko tàmbalee Sandiara di ñëw itam, ñun suñu sañoon mu am équipe bu tàmbalee Xombol, parce que loolu mooy li nga xam ne jàpp nañu ne moo jaadu. Leneen li des ci màggal gi itam, état bi yàgg na ci taxaw. Loolu leeral nañu ko fii, wax nañ ko sous-préfet, sous-préfet waxtaan na ci ak chef de service yi. Chef de service yi ñoom ñëpp itam tontu nañu tontu bu positif, ba yaakaar nañu ne incha Allah màggal gi dina mel na mu daan mel, wala dana mel nu raw na mu daan mel. 28 éditions yi yëpp man maa doonoon organisateur bi, waaye Yàlla dafa dogal nag ci 2020 xalifa bi noppalu. Léegi man maa doon xalifa bi, maa doon xalifa bi yore kër gi ñuy màggal. Ndax 2 at yi defuñu ko ndax mbas mi. Daaw dañu ko def def bu woyof. Ren nag mooy màggal gi nga xam ne moom laay jëkk a jiite en tant que xalifa. Moo tax maa ngi woo Sénégal yépp nag, Sénégal yépp, temporel ak spirituel, ñu ñëw jàppale ma ci màggal gi, fekke màggal gi. Samedi le 14 mai, incha Allah.
Merci, c'est Ndiak Sarr, sous-préfet de l'arrondissement de Thiénaba. Dañu ñëwoon tey daje ci waajal ñaari màggal, màggalu Nduf ci commune Ndiéyène Sirakh, maire bi di nekk sëñ bi mais aussi organisateur bi, Yàlla def mu tombeek xalifaam, ak Touba Réfane. Réfane nga xam ne une partie dafa bokk ci arrondissement Thiénaba, beneen partie bokk ci Lambaye. Yoon la ñun ñu war cee mën a taxaw, xool nan la ñuy dajalee chef de service yëpp pour wàccaayu bés yooyu, xool naka la état mën a jàppalee comité d'organisation yooyu ak ki bérébu diine yooyu pour que bés yooyu mën a mucc ayib. Wax nañ ko ni ñu waxee yeneen jafe-jafe bi am ci yoon bi nekk diggante Ndiéyène Sirakh, Xombol ba ngay àgg Njagañaaw. Defe na di yoon bu am solo boo xam ne ni état xam na dayoom, parce que li muy lëkkale diggante ñaari route nationale, nationale bi nga xam ne nii mooy bi jëm Kaolack ak bi nga xam ne nii moo jëm Diourbel. Yoon woowu day jóge fii dem fële, lëkkale aussi ñaari marché hebdomadaire yoo xam ne nii yu am solo, yu am dayo ci wàllu koom-koomu réew mi. Ñu bëri di fi jaar pour gàttal seen yoon, mais aussi mu war a desservir aussi ay population yu jàmbaare. Muy jooytu goo xam ne nii yàgg nañ di ko jooytu, te yaakaar naa président de la République ak kilifa yi nga xam ne nii ñoo ne ci réew mi, ñoo ŋànk réew mi, am na engagement ak pas-pas boo xam ne jël nañ ko. Président de la République fàttali na ko ci discours fin d'année bi pour xool nan la ñuy def ba yoon boobu ñu mun koo goudronner. Sëñ bi dellu siwaat na ci, joytuwaat ko, mais dafa fekk aussi état mu ngi ci mbiru état nag mooy xaw a yéex léeg-léeg, mais yaakaar naa ne léegi Yàlla def li gën pour que au moins population yi mun di dem di dikk ci jàmm.